Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen bal xaq, di ñaanal al Cheikh Mouhamadoul Mountakha al Xalifa, suñu borom yàggal ko te wéral ko ba mu eggale ay naalam. Di ko ñaanal mboolem xalifa généraux yi ci réew mi yépp, waaye di ko ñaanal mboolem kilifa diine yi, di ko ñaanal mboolem waa réew mi ak ñu jiite réew mi. Ñaan Yàlla suñu borom mu dolli jàmm ci réew mi. Mbokk yi, noo ngi leen di ziyaar ci weeru mag wi di chahru Ramadan al mubarak, weer wi nga xam ne ci la Yàlla wàcce Alquranu Karim, weer wi nga xam ne mooy weeru ngëneel. Mbokk yi nag, am na bis boo xam ne baaxoo ngeen ko ànd ak seen mbokk, seen xarit Gana Messere Maxtaar, te muy quartier général, bis bi ñu duppee ku tedd ki muy spécial ci Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, borom madda ilayil waasiul munfaridu naylan bihi fi abadin arfa anfaridu. Bis boobu nag, incha Allahu, mbokk yi ñu koy xaar waxtu wu nekk, mu war a doon dimanche, incha Allahu, le 23 ci weeru mars. Bis boobu nag, mbokk yi, mooy bis bi nga xam ne danañ ci fàttaliku, waxtaane lenn ci jaar-jaar ku tedd ki Xaadimu Rasul, lenn ci mbindam, lenn ci lim doon yaree, lenn ci ñim tàggat, defar leen, yar leen te gërëm leen. Baax na waleen xaada an jaabun yafuzuuna bil muna wa ma axani an shukri mawlaay asbaabu. Incha Allahu, bis boobu nag moo war a nekk dibéer. Mbokk yi, quartier général 2025 ngeen di ci ànd seen mbokk, seen xarit Gana Messere Maxtaar. Incha Allahu, rendez-vous war a nekk dimanche, nu ko ñëpp waajal, bàyyi ko xel. Incha Allahu, nu di ko ànd ak yéen. Mbokk yi, émission bango quartier général spécial ku tedd gi Xaadimu Rasul, moroomam Serigne Touba mosul am ginnaaw nabi, te ab xarnu duutul am ku dend ak borom Touba. 2025 kiisee Gana Messere Maxtaar.
Seetu Sénégal TFM.